Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi. Di leen nuyu, di leen ziyaara bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, ñaan ko mu nangul ñu sunuy jaamu, jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc, di ko ñaan mu def jàmm ci réew mi, def ko ci réew yi ñu wër, may ñu ak tal ci mboolem yi nga xamante ne mi ngi nekk suñuy bëgg-bëgg, nekk suñu yitte. Ñi nga xam ne dañoo tawat, yal na yàlla saafara leen. Ñi génn àdduna, yal na yàlla yërëm leen. Ñi ne ci ay xat-xat, moo xam xat-xat yi ñuy wéyaale la ci biti wala ñu nekk xat-xat te ne ci biir prison yi, yal na yàlla teggi leen mboolem xat-xat yi te musal ñu ci jépp lor. Xul lan yusibana illa ma kataba allahu lana huwa mawlaana wa ala allahi falyatawakkalil muminuun. Suñu jotaayu Almisbaax biñ koy yëkkati, ñi ngi doon waxtaane lu jëm ci wàllu kër yi, maanaam sëy yi ak yi nga xam ne moo ci aju. Gannaaw bañ waxtaanee lu jëm ci wàllu can akub tolluwaayam, ci wane ne can gi mën naa doon lu bari, can gi mën naa doon lu tuuti. Indi woon naa ci ay nettali yu bari yoo xamante ne dafa ñeeloon tomb boobu, wane ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maye na nit ci ay saari alquranul karim, maye na nit ci jaaro, waaye maye na nit it ci can yoo xamante ne can yu baree bari la. Moom laal doon wax te Seydina Umar ibnul Xataab radiyallahu anhu ak qissa bi nga xam ne moom laa la ci jotoona nettali. Buñ noppee ci can gi te nit ki joxe ko, leneen li ciy topp mooy kon ñu daal di jëm nag ci li nga xam ne mooy takk sëy bi. Takk sëy bi, ab sëy kon day am seede, ay seede waxoon naa la ko. Ab sëy itam day am ndigalul kilifa. Ndigalul kilifa bu fekkee ku mësta sëy la, loolu mënu cee ñàkk. Bu dee koo xamante ne mas naa sëy, axaqu bi nafsiha min waliha, loolu la ñuy wax. Wal bikru nag tastazan fi nafsiha. Bu dee ab jànq la, dañ koy laaj, maanaam ku ñëwoon di bëgg si jigéen joo xam ne mës ta sëy, nga dem ci ay kilifaam, day mel ne xadis bi Daa mel ne loolu lay junju, wane ne kiy bëgg jigéen daa war a dem ci ay kilifaam waxtaan ak ñoom. Kilifa yi ñoo war a woo seen doom ju jigéen laaj ko, diw kat daa wax ne dalaa bëgg, loo ci xam. Waaw, ñun léeg-léeg ci suñu gisin wi am léegi ci jamono, léeg-léeg aada moom day dem ba tollu jamono joo xam ne day am ay soppat yu ciy am. Nga xam ne nit ñi day mel ne dañuy wax ne xale yi ñi ci toll, sama dund maa koy jëlal sama bopp, maay tànnal sama bopp borom kër, borom kër bi ne maay tànnal sama bopp soxna. Nga xam ne am na ci sax xale yu jigéen yoo xam ne ñooy wax papa ki may bëgganteel nee na daf fee bëgg a ñëw. Waaye ndaw, waaw, nga xam ne yéen ñaar bëggante ngeen ba yeew ba mu ne ngodd nag, nga door ko wax ne ko papa daf fee bëgg a ñëw. Ay ca bu ko papa nangoo moom ayut. Waaye daal bu fekkonte ne baay bi daa ñëw wax ak moom, bu dee ki nga xam ne mësta sëy, ñi koy wax al bikr, muy jànq bi nga xamante ne mayeeguñ, mësuñ koo maye, kooku dañ koy yëgal ne ko ah daa am ku ñëw di la bëgg. Moo tax dañuy wax sax ne ak noppeem mooy ak nangoom, maanaam kooku bu noppee rek li muy tegtale mooy nangu na, nangu na. Bu nangoo joxe na ndigal, ndax ki mësta sëy dañoo jaakaaroon ne dana doon koo xam ne dana am kersa lool. Am na yoo xamante ne buñ ko koy wax du ci mën a tontu. Waaw, du ci mën a tontu. Moom boo moytuwut mu sëgg rek ne ci yàlla, kan man sëgg rek ne ci yàlla. Ñu ne noppi gi mooy nangu na, ndax jigéen moom kum bëggut du ko noppi waale. Waaw, diw man waaw kay, loolu moom du tontul mbëggeel, waaye noppi ne ci yàlla rek di muuñ wala mu fas kanamam ne ci yàlla sëgg, léeg-léeg mu tegtale ne nangu na. Bu fekkee ki nga xam ne nag moom mas naa sëy, kooku moom moo yor ci gël guyam, maanaam moom mënoon naa wax ne diw mii kat dama koo bëgg, waaye mën nañ koo wax itam ne ko diw dalaa bëgg loo ci xam, diw dalaa bëgg loo ci xam. Moom loola nekkatu ca li nga xamante ne nii moo cay sart. Loolu jaaroon naa ci jaar yu yaatoo yaatu, waaye léeg-léeg mu soxlawaat ay taxaw, ndax yi nga xamante ne dana ko indi ci penc mi. Penc mi moom daa bokk ci li fi xew léegi, mooy damaa toll ci sëy, sama waajur bañ ne du ma maye. Xam nga diggante doom ak waajur mbir mu doy waar a nekk foofu, ndax waajur mën naa wax ne du ma maye ndeysaan, doom ji jàpp ne waajuram da koo iñaane te fekk iñaane wu ko, doom ji jàpp ne waajuram da koo bañ te fekk bañu ko, waaye amaana dafa am lum gis loo xamante ne ci lii la bëggut a dugal doomam rek. Léeg-léeg mu doon loo xamante ne mbirum nit lay doon, maanaam day laal aadaam, mu jàpp ne loolu bu ma ko defee maa koy njëkk a def ci famille bi. Léegi jëmmam di ko soññi muy orgueillam, ba am na loo xamante ne nii def ko dee moo koy gënal, day jàpp ne ak tuutal la. Doom ji moom jàpp ne moom dafa am ouverture ci beneen monde la nekk, lii dafa xewi, loolu ñoom la concerné, waaye man loolu sama yoon nekku ci. Bu ko defee mu nekk ñëgg-ñëgg. Léeg-léeg mu am ci kër baay taxaw, yaay du mën a wax dara, ndax bu dee ci suñu réew niñ doon yare, jigéen ji nga xamante ne ni dañ koo tënk ci loolu, du bëgg a wuuteeg borom këram ca pénc ma. Lu ñuy waxtaane rek ci biir lañ koy waxtaane. Ah, man de li ma gisoon mooy nga may ko ko, ndax xam naa ne ñoom day bëggante nañ te fa ñu dajee duñ ko fekke. Loolu yaay mën na koo wax, waaye nag du ko wax ci pénc ma. Génn ne fàng jël position ànd ak sa doom, léegi yaa ngi koy tàqale ak ki nga xam ne mooy baayam. Baay nag bu boobaa lislaam day waxtaan ak moom rek, dañuy wax ak moom, dañuy wax ak moom, waxtaan ak moom, ne ko gannaaw waa ji ab jullit la, li la ci naqari lépp yow la naqari, te ñoom ñaar bëggante nañ, te gàllankoor gi mën naa metti, may ko. Nit moom bëgg sa doom nga may ko ko ayut. Bu sëy ba demee fa lillahi alhamdu, yow lool nga ci jublu woon. Bu sëy ba demut, la nga ca doon moytandiku lu loolaa ca dal, jëlaatal sa doom defar, bu keneen ñëwee nga may ko, jàmm ne ñooy. Loolu ci taxawaay yi nga xam ne kilifa yi ñu ngi koy am, waaye jafe-jafe la yoo xam ne ñi ngi ci penc mi. Léeg-léeg ñun nit woo la wax la ci kaa boo xam ne doo ci man dara, doo ci man dara. Léeg-léeg nga jéem ci baay ba doon koo xamante ne ndeysaan bëgg diineem ak am kersaam, daal di koy may mu daal di bàyyi lam jàppoon. Léeg-léeg sax nga dem mu boole la ak doom ji dugal ci saaku, maanaam boole leen paqueté, waaw, toroxal leen benn yoon, def leen benn voyage. Waaye bu fekkee defar rek moo la taxoon a jóg, Oustaz Alioune Sall mooy wax ne ayut, ndax ku defar tax a jóg, bu diggante ba defaroo am nga tiyaaba, bu diggante ba defaruwut am nga tiyaaba, ndax yow la la taxoon a jóg mooy diggante booba rafet.
Ci buntu boobu, ci buntu sëy it, danaa ñëw ci sëy bi nga xam ne mooy sëyub gone. Gone maanaam xale boo xam ne xale la lool, nga xam ne mësooragut. Li may wax nii nag mooy li nekk ci téere yi. Loolu dañuy wax ne jaaza li abiha, jaaza li abiha, maanaam dagan na ci baayam mu maye ko, dagan na ci baayam mu maye ko. Boo ko waxee léegi ak fi jamono toll, ñu ne ya dagan na ci baayam mu maye ko duuna an yastazinaha, ci lu dut mu koy laaj ndigal, ci lu dut mu koy laaj xalaatam, ndax dañoo jàpp ne àggugut foofu. Léegi moo tax ñu wax ne dafa sax ci xadis, yow mi nga xamante ne wax jooju dalay daal di heurté, ma delloo la ci njàngalem yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yeewe ko ko. Seydina Bakrin Siddiq radiyallahu anhu may na doomam Aïcha yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ne booba gone la, am lu mat 6 at, waaye nekkul ne da koo laajoon ndax bëgg na wala déet, waaye da koo may. Léegi nag buñ ñëwee nag ci suñuy organisation ak ni àdduna bindoo, waxuñ ne far force rek xale bu toll foofu nañ ko maye, déedéet. Soo mënee bàyyi ba màgg itam, bu dee sa aada, suñu culture loolu la laaj. Diine moom bañul woon bi muy gone nga maye ko, waaye nag bu fekkente ne ñun li ñu xam mooy bàyyi ba màgg, ba ànd akum xelam, ba attan, nga door koo dugal ci engagement bu toll népp sëy, loolu itam lu rafet la. Waaw, loolu rafet la, ndax ki toll foofu kenn toggoogu ko dara. Kon bàyyi bañ togg ko dara ñu door koo def, loolu bokk na ci li nga xamante ne manees na koo dégg, manees na koo dégg. Waaye daal dagan na ñu maye nit te fekk mësëragut, l'islam daganal na ko. Waaw, boo ko defee nag ci suñu loi yi ñu ne mariage précoce la. Xam naa li may wax nii sax xawma ba xam yoon mën na cee topp kennam déet, waaye ñun dañuy jàngale képp nag. Bu ko defee ñu ne mariage précoce la, xale bi nga maye waroo koo maye. Defe naa suñ code de la famille day bañ loolu ak yi nga xam ne moo fi nekk yépp. Léegi nag loolu mooy tax ab jullit bu fekkente ne delloowuñ ko ci code de la famille am, ci ay ngëm-ngëmam, waxuma ne ko dañuy attewoo lislaam ak duñ ko attewoo, waaye yi ngay dund penc mu ne seeni loi daa war a ñëw ci seen culture dëppoo ak li nga xamante ne mooy seen doxalin, waaye daa war a sóoraale itam seeni ngëm-ngëm. Waaw, laïcité même bu fekkente ne day sàmmal ku ne ngëm-ngëmam, kon ñu ëpp ca réew ma lay seeni ngëm-ngëm war na caa bàyyi xel, war na caa bàyyi xel bu baax. Waaw, ndax bu la diine ne dagan na, loi bi ne la dëgganut, nga daal di tàmbalee am problème. Léegi la ngay mujj rek mooy xam ne dagan na tegtalewut ñu ne la def ko farata la, maanaam nangam dagan na gi ma wax tegtalewut ne lislaam dane maye leen xale yi bala ñoo mësër, waaye ki ko def lim def araamut, waaye daa dagan képp rek, bañ koo def it du bàkkaar, bañ koo def it du bàkkaar. Bu boobaa bu amee loi bu taxaw ci sa kanam, bul ñëw mukk doon koo xamante ne da ngay daal di taxawee taxawaay boobu, ndax loolu gënut, ndax loolu gënut. Ci diggante sëy am na lu ñuy wax yamoo gi nga xam ne moo am ci diggante ñaari way dencante. Léeg-léeg ñu tudde ko alkafaa. Alkafaa ci luxa li muy tekki rek mooy almusaawa, mooy li nga xamante ne mooy ak yamoo, ak yamoo. Buñ koy wax ci diggante ñaari way dencante mooy ci wàllu diine, ci wàllu askan, ci wàllu alal, ci wàllu xam-xam, ak ci société bi ñu dund nim bindoo, ak mucc ci li nga xam ne mooy ay ayib. Loolu dañ ca ñoo ci yem. Ñun ñëpp dañoo dund, nga ne ko nit nga may nit, ab jullit nga may ay may ab jullit, niñ koy waxee ñaari goro ñu bokk jur, kon nangam ak nangam ak nangam. Ci lañ daan dem bay wax nawlonte, nawlonte sam nawle la, sam nawle la, waaw, sam nawle la. Waaye bu kenn naw boppam ba tax mu xeeb moroomam, bu kenn naw boppam ba tax mu xeeb moroomam. Boo demee ca suñ mag ñi ca Bawal, bu ñu muur nit nag ne ko boo demee na nga nangoo toppe, xam nga sam nawle nga ba noppi ne ko nanga ko nangoo topp. Bu fekkente ne da nga ko bëgg a gëmloo boppam ak yëgloo ko boppam, mën naa am toppe jafe ko. Waaw, da koy jafe sax, da koy jafe. Waaye nag dañ koy wax ne ko na nga toppe, boo demee na nga toppe, boo demee na nga dégg ndigal. Waaw, boo demee na nga dégg ndigal. Bu ñëwee di wuyoo santu jëkkëram, ndeysaan, féministe yi ne luy loolu, loolu man duma ko def. Waaw, ñun nag bu ñëwee di wuyoo santu borom këram, déggal ko, topp ko. Waaw, topp ko. Ndax Góor la yàlla jox baat boobu, moom la yàlla jox kilifteef googu. Te nag ñun ñëpp buñ mënee dawal it, kiñ sant muy dawal moom dong mooy dawal, ñi ci des dañuy toog. Moo tax wàccuwaay boobu nga xamante ne moo am ci góor ci këram, day wàccuwaay boo xam ne wàccuwaayu kilifa la, wàccuwaayu chef la. Ni nga xamante ne chef d'état dafa jiite réew mi, kër gi itam muy njaboot gi itam dafa am chef, dafa am kilifa njaboot gi. Waaw, koo xam ne na nga ko déggal nag. Léeg-léeg nga am kilifa gu naqari deret, xamal ne loolooy sa sens. Waaw, doom bu amee baay di wër naan sama baay daa naqari deret ak sama baay daa compliqué ak paa bi kenn mënta dëkk ak moom, du tee mu nekk sa baay. Du tee mu nekk sa baay kat. Léegi ni ngay def mooy sa baay boobu yi nga jàpp ne daa naqari deret, jàppal ne yow mooy sa sens, yow baay boobu nga dajel, wutal ci moom tiyaaba, wutal ci moom aw yiw. Léegi bu bàyyi naqaree deret, yow doonal doom ju neex a yilif. Bu bàyyi compliqué, doonal doom ju déggal ndigalul baayam tey góorgóorlu ci loolu. Bu ko defee rek nga daal di tàmbulee am ndam. Waaye wax ko nit mu naan la sa baay kay, ah paa yi léegi nag il faut nga jël sa xawma lan, il faut nga jël sa dund gi nga seereel ko sa bopp. Am na ñoo xamante ne nii kër yu bari ñoo ko tas, ndax doom dana jotee njaboot ak way juram ñëw nga jox ko dëgg. Te ci aada ak suñum réew ak ni mu bindoo, même bu doom ji amee dëgg, boo koy joxit day am waaw waaye, waaw waaye. Bu ko defee mu yëg ne mbir mën naa soppeeku. Bari na réeroo yu amoon dem ba mu yàgg gindeekoon te am, waaye day fekk ñi ko wër doon ay defarkat. Waaw, léeg-léeg nga dégg ci penc mi koo xamante ne naqar yi am ci àdduna yi ci gën a rëy, dooma ko ko teg, dooma ko ko teg, moom dooma yàq àddunaam. Waaye noonu ngay gisee ci wet gi koo xam ne ma ngay jooy ba ay bëtam di taa ci ne damaa bëgg doom, nga xam ne moom ñàkk dooma ko tee nelaw, am koo xam ne am dooma ko tee nelaw. Lii kenn xamul lu mu doon. Waaw, koo xam ne ñàkk doom moo ko tee nelaw, moom la bëgg. Am koo xam ne nag am doom joo xamante ne nii melut na mu war a mel moo ko tee nelaw far. Kenn xamul loolu, kenn xamu ko. Léegi nag dañuy yëg ne kon penc mi mooy penc mi, li ci des ay taxawaay rek la laaj. Li ci des taxawaay rek la laaj. Waaye yamoo gi moom, boo ñëwee ci alquranul karim, borom bi daa wax ne yaa ayuhan naasu inna xalaqnaakum min dhakarin wa unsa wa jacalnaakum shuhuban wa qabaila li tacaarafu inna akramakum inda allahi atqaakum. Aay ji boroom xam-xam yi dañuy wax ne dafa saxal saraxatan anna naasa jami'an mutasaawuuna fi qiimati l insaniya wal uququl aama. Dañoo wax ne aaya ji dafa saxal mu leer naññ ci nit ñi ñooyam, ci ñëpp doon ay nit, waaye ci àq yi nga xam ne ñëpp a ko bokk. Laa ahadun akramu min ahad illa bi taqwa wal amalu saalih. Aaya ji li muy leeral mooy kenn du gën kenn lu dul rek ak ragal yàlla. Ku la ko ëppale moo la gën, ku la ëppale jëf yu baax moo la gën. Waaw, nit daal bu la gënee ragal yàlla kookoo gën a tedd. Inna akramakum indallahi atqaakum. Aaya ji borom bi subhaanahu wa taala nga ko wax ndax bëgg ñu yëg ne kon dañoo war a yamoo. Moo tax léeg-léeg parité ñëw naan góor ak jigéen a yam, ma ne ko da ngaa tardé, yow xawma foo nekkoon, waaye fekkoon nga lislaam moom yamale ñu bu yàgg. Waaye nag dañoo nuróole wut, ndax daa xam ne nuróowuñ, kenn ku ne daa am rolam. Waaw, parité bu ñëwee jaxase rol yi, ne rol bi na ko ñëpp def, problème tàmbulee am ci penc mi, na ko ñëpp def. Te buñ demee tuuti mu ne léegi daa war a am conseil di nàmpal doom ji, baa bu nàmpalu doomam ji am problème. Xam nga war a xëy dem liggéeyi, ratt say ween bàyyi ci kër ga sa doom di nàmp, xolub yaay ak doom taqoo gañ waroon a taqoo, nga xamante ne jamono ji mu amagul doom tey liggéey, lu mu mën a am ci àdduna liggéey bee ko gënal. Bu amee doom léeg-léeg mu xëy suba doom ji am melokaan woo xam ne bàyyi ko fa di liggéey daray àdduna jëralu ko, waaye pexe amut, pexe amut. Ma ne parité da ngaa ñëw tardé, waaye l'islam moom dane woon yéen a yem, waaye da ngeen a nuroowut. Moo tax rôle yi bokkut, kenn ku ne daa am rôle boo xamante ni na ko taxawee. Wal muminuuna wal muminaatu baaduhum awliyaau baad. Kon loolu mooy njàngalem yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Li ñëw ci njàngalem yonent bi ci ay xadis yoo xamante ne nii day indi yamoo googu, njàngale mu baree bari la, njàngale mu baree bari la yoo xam ne indi na ko. Moo tax doo wax ne maa la gën. Fi mu ne pouvoir bi yàlla jox jëkkër ci kër gi ne ko yaa gën si jabar ji taxut.
Yaa gën sa jabar ji taxut. Waaye da koo joxoon ndax boroom diine la, boroom jom la, te it boroom kàttan la, mu gàll ko ay responsabilité. Danaa ñëw ci responsabilité yooyu. Moo taxoon mu ne ida ataakum man tardawna diinahu wa xuluquhu fa zawijuhu. Am benn xadis boo xam ne fa ankixuuhu illa tafaalu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Bu ngeen ko defut, jafe-jafe bu am ci penc mi yéena, jafe-jafe bu am ci yéen, maanaam ci penc mi yéena. Loolu mooy njàngalem yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci taxawaay boobu nga xamante ne moo am. Léegi nag buñ taxawalee ab aaya wala am njàngale ba noppi, nit bàyyi ko fa naan waaw waaye, day mel ne ci wàllu sëy moo ko taxoon a jóg, ak jàpp ne maa gën ki may sëyal, jàpp ne maa gën ki may sëyal. Léeg-léeg xeebante bi am di, léeg-léeg xeebante am. Jigéen a ngi nii joo xam ne daa xeeboon jëkkër jiñ ko may, muy Zeynab bintu Jaxs mi nga xam ne Zayd ibnu Xaarisa moom la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam mayoon. Zeynab bokk ci Xuraysh, Zayd moom dib doxandéem, dib doxandéem. Waaw, waaye gis nga daa mujj borom bi subxanahu wa taala indi ca loolee, ndax Zayd ab jaam la boo xamante ne ci waxin bu doon ab jaam buñ jàpp ci xare, considération boobu la amoon ci kër yonent bi, ba yonent bi jël ko def ko doomam, jël jigéen may ko ko. Zayd naan ko war ngaa, jigéen ñi naan ko war ngaa sant lislaam de, man mi nga xam ne ci yax bu rëy laa bokk, dim noobul, di fanaan ci gannaaw jàmbur doxandéem boo xam ne kenn xamut fu mu jógee, lislaam doo nga man lii. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu Zayd xëyesee ñëw ne ko sama soxna si dama ko bëgg a wàcc, daal di jàmbat. Yonent bi ne ko muñal te nga téye sa soxna. Bu Zayd génnee, Jibril ñëw ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sa borom nee na Zayd na wàcc soxnaam si nga takk ko, ndax li penc mi naan Zayd ibnu Muhammad da koo tàmbalee soof, ndax daa bëgg doom ju ne ñu koy wooyee baayam. Waaw, doom du xeeb doom, doom daal nañ koy wooyee baayam. Ud'uuhum li abaihim. Waaw, doom ju ne nay wuyoo baayam. Moo tax léeg-léeg nga daan naa gi ci internet bi ñu wane nit ne diw da doon wax ne diwa ko jur, di wër naan diwa ko jur. Ma ne ndeysaan, xam naa cofeel mën na koo def loo nit, waaye léeg-léeg itam càggante mën na faa yóbbu nit. Yàlla nañ ci yàlla musal, yàlla nañ yàlla musal ci tollu foofa. Bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ne ko muñal téye sa jabar, Jibril ñëw ne ko suñ boroom day nee na Zayd bàyyi Seynabu, bu ko bàyyee bu iddaam jeexee nga denc ko. Ñëpp xam ne juróo ko, ndax moo tax mu wacc soxna nga sañ koo denc. Waaye ndeysaan xoolal, wa ma kaana li muminin wala mumina ida qada allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul xiyara min amrihim wa man yaxsi llaha wa rasuluhu faqad dalla dalalan mubina. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci aaya ji suñ borom subxanahu wa taala ma ngay wax naan jaaduwut, daganut, yellut borom bi subxanahu wa taala tëral ab dogal, tëral ab dogal akub yonentam joxe ndigal, jaaduwut ci benn jullit bu góor ak bu jigéen mu cay am xalaat naan waaw waaye, ah li ngeen wax ni kat yéen nee ngeen nit ñëpp a yam, waaye nag waaw waaye ñoom diw ñii, ñoom nangam, ñoom nangam, ñoom nangam. Léeg-léeg mu nekk waxi aada. Ñun aada ci réew mi léeg-léeg nit sant sant woo xam ne mooy tax nga jàpp ne da nga koo war a xeeb. Léeg-léeg nit sant sant woo xam ne day jàpp ne moom daa war a xeebaate, wala sax nga gis koo xam ne daa jàpp ne santam bi moo tax moom daa war a xeebu. Waaw, loolu léeg-léeg mu nekk suñ mbiri bopp nag, léeg-léeg mu nekk suñ mbiri bopp. Boo ko bëggee defub combat yow mi nga xam ne da ngay gone, bay bon nga takk sa ndigg ba mu dëgër te fas yéenee muñ te góorgóorlu, te fas yéenee muñ te góorgóorlu. Ki nga xam ne nag da ko bëgg a moytandiku itam di def la muy def te boolewu ca wax ju ñaaw, lislaam moom day toog di ko xool, waaye nee na ko bul ci jublu mukk xeebaate, bul ci jublu mukk xeebaate. Xeebaate baaxut, baaxut wóorut. Waaw, baaxut wóorut. Waaye yamoo gi buñ ko doon wax loolu rek lañ ci jublu. Lu tax ci xadis bi booy takk jigéen mu boole ca mën ngaa takk jigéen ngir askan. Askan léeg-léeg ñi koy tekkee ab yar, waaye baat bi moom lu muy tekki mooy askan, mooy nga takk jigéen ndax fa mbokk ay mbokkam. Waaw, nga rafet te njort, yaakaar yaakaar yaakaar. Loolu daan na am di, loolu daan na am ba léegi sax mag ñi léeg-léeg ni takk soxna ñu ne ah bu nuroo yaayam de nangam.
Wala yaayam day nangam, yaayam nangam. Loolu dana yokk nit jom, loolu dana yokk nit jom. Donte ci suñ jamono moom ñu bari ñu mel ne man yu baree bari ñooy ñëw sensé ko ba kenn du xamati loola lan lay nurool ci taxawaay. Yal nañu Yàlla boole sàmm, yal nañu Yàlla boole aar, yal nañu Yàlla defal kendalu jàmm, yal na Yàlla barkeel sëy yi. Jafe-jafe yi mënu cee ñàkk, waaye yal nañu Yàlla may xoli muñ ak nangoo am ay kilifa ba kilifa yi di taxaw ci lépp loo xam ne mooy rafetal diggante yi. Jaajëfal leen bu baax, jaajëfal imaam Alxaaji Oustaz Alioune Sall, moom la ñuy bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.